Ngeen ma falee, dina leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi, 199 000 waxtu fekk 171 000 simili fii nag ci biir rajo télévision bu Rëfama. Kon nag mbokk yi, tey ji nag la alxamis, jeudi, yemox nag bis bi nga xamante ne dañ leen di ubbil ligne téléphone bi, di leen xaarandi ci 00 virgule 37 11 ci waxukaay bi tonton Ada, ci jàppandal gi nag Ablaye Diobal Diop. Voilà, jërëjëf. Kon Ablaye Diobal Diop. Kon nag mbokk yi, 00 virgule 37 11, 00 virgule 37 11. Salaamaaleykum, allo, allo.
Allo.
Waa yow boy, mon frère, yow namm naa la di.
Grand, ça va?
Ba yaa ngi am jàmm?
Ça va.
Alhamdulilah.
Bien.
Waaw, aha.
Bien. Alors da ngeen def, grand?
Waaw boy, nu ngi nii rek.
Yow ko ma sama sëriñ de.
Waaw, non, dina ñëw, dina ñëw. Yow sama frère nga, auditeur bu fidèle nga, parce que yow doo auditeur yooyu nga xam ne tey nga dégg leen ci rajo bi, gannaaw suba nga dégg leen ci beneen rajo. Voilà, mon frère, gis nga nag semaine bi nu génn yooyu, coow leex mbañ mbal jeex tell tell ji ubbite aéroport beex, gaa yi wax ci problème mu tey ji, surtout sax tey ji nii procès Khalifa Ababacar bi. Donc yow yenn jàngat nga ci am?
Non, man grand, man beñe rek baax na.
Allo?
Moo amee 100 francs beñe.
Waa, ma ne sëriñ bi dina ñëw, loolu du nu boole. Waaw, mën naa laa jox sax lu ëpp njëgu beñe. Waaw, dama ne xam nga ubbi nañ fi aéroport bu Léopold Sédar, astafurla, tëj nañ aéroport bu Léopold Sédar Xew wi. Fi mu ne nii nu nga jëm ca boori àllu jas bële.
Non grand, man du ma naan café de, meew.
Man booy, yaa ngi may jaxase sax quoi, booy. Allo?
Allo.
Yow ti dérange nag, booy.
Non, meew rek baax na.
Booy, dama ne yow nu ngi wax wax ji semaine bii nu génn coow lex mbëmbaay li, loolu laay wax. Dama ne.
Café gi laay moytu.
Allo?
Allo. Yaa ngi may dégg? Waaw.
Yaa ngi may dégg nii nii?
Dekki li.
Non, ma ne ndax yaa ngi may dégg yow?
Non grand, beñe 100 francs rek jarul coono. Beñe 100 francs ak gobelet meew.
Mais booy, waxuma waxu ay beñe waay da kii. Allo, ma ne yaa ngi may dégg?
Waaw.
Waaw, dama ne waxal ci wax ji nii wax semaine beex problème yi ñu jugeex bagage yeex kalang-kalang ji tolluwaayu réew mi, ci loolu laa lay wax.
Non, aw ma problème ulcère de, man maa bëggul café rek.
Pare naa ci nag, man moom xamatuma ci dara, lenn laa ci xamatul.
Boulanger yi.
Booy, mënoo maa dimbale mburu boulangerie yi, xanaa doo dégg yow sama rek. Yow booy, man maa ngi lay wax problème mu aéroport Diass bi, di wax ci problème mu affaire procès Khalifa bi, nga may wax ay problème mu beñe, ay ulcère yu kenn xamul. Xanaa doo dégg? Allo?
Grand, indaale ma caleçon.
Booy, bu fekkee doo dégg nga coupé téléphone bi, dégg nga? Moo ma ne nga teg téléphone bi.
Mais grand, caleçon France dafa rafet.
Waay, kii lu muy wax nii? Waaw, mais kii, mbokk auditeurs yi, maa ngi jéggalu de, damay jéggalu nag, parce que aussi itam xëy na du ma gënal di dagg nit ki wala di wax ak moom benn ton beex benn terme bi, parce que tam aussi yéen a ko dégg, da nga naan guy ga mu ne la daqaar ga, lii nag tam neexul. Voilà, allo my boy, allo.
Waaw.
Waa kon jàmm ak jàmm.
Non, aw ma boîte postale de.
Pour sa boîte postale boobu pour.
Ba ma ko kiiwee rek, woo ma téléphone rek, envoyé ma message rek, ma ñëw jël si sama sëriñ.
Waa baax na, d'accord, amul benn problème. Yow moom di nga am sëriñ ca, dégg nga?
Merci grand.
Waa jaajëf, merci beaucoup. Voilà, kon nag mbokk yi, nu ngi jéggalu. Waaw, moom kay ci leen dëkk jéggalu rek. Kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy daal di taxawende ci jalgat xibaar laal frein. Voilà, kon nag sama mbokk ya ca yéen di leen wax ne nag weekend bi doorati na. Ay satu madame Youm, maa ngi lay ziyaara bu baax a baax, di la wax nga nuyul ma góor gi siis, te xam ne nag maa ngi nii di départ nag passé foofu sama weekend. Voilà, kon nag mbokk yi, ngeen fay seen rajo, doxi seeni soxla, lijjanti ji ko dépense mooy loolu. Ginnaaw du nu wàcc saa bu nu xëyee di nekk ak moom. Ah, yàlla na nu dépense xëy wàcc waay.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee, dina leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem.